Ravi de vous retrouver encore une fois, amis chers fidèles internautes de Sénégal 7. Ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, di am mbégte bu baax di jàkkaarloowaat ak yéen encore une fois ci seen émission bi nga xamante ni tàmm ngeen di ko am, muy Les Échos du Net. Les Échos du Net nag du xewee fenn fu dul Sénégal 7, nga xamante ni semaine bu jot dinañ essayer di rassembler toutes les actualités phares de la semaine, indil leen ko ba ngeen am ci li nga xamante ni moom mooy la bonne version. Ba tax na tey dinañ waxtaanee li nga xamante ni moom mooy politique, buñ ci jógee dinañ waxtaanee société, dinañ waxtaanee éducation, buñ ci jógee tamit dinañ waxtaanee drame, fait divers, waaye duñu fàtte benn yoon li nga xamante ni moom mooy sport. Ci kanam, ci kàttanu sunu Borom, avec la complicité d'Abdourahmane Fall Bijou ak ki nga xamante ni mooy Papa, dañuy dem dikkaat bàkk bi daanu ñu gën ko yaatal. À tout à l'heure. Jërëjëf pour ceux qui nous regardent, yéen a ngi en direct sur Facebook ak YouTube bu Sénégal 7. Ñu toll nag ci yaatal xibaar yi. Xibaaru ayu bés yi ñu génn nag, dañu koy door rek taw bi nga xamante ni bi mu dikkee sotteeku fii ci Sénégal, bari na ay jéye yu mu def. C'est vrai que ñu bari nag jàppee ko catastrophe naturelle, waaye ñi nga xamante ni ñoo yeewoo fële ca Kër Massar, fa nga xamante ni aussi moom mooy Sicap Mbao, Diamaguène ak Diacksao, ñoom yëg nañu maanaam li nga xamante ni mooy taw bi li mu def ci li nga xamante ni moom mooy koñ yi ak tali bi fële ca rek Diacksao. Bu ñu mënee indi ay leeral yu fa bàyyeekoo, bokk na ci bassin de rétention ba nga xamante ni moo féete woon fële ca tableau Tivaouane, moo mujj versé wu ci li nga xamante ni moom mooy route nationale bi. Ca noonee ci la benn oto mënatut a dem fenn, oto dematul, oto dikkatul, ba pratiquement semaine bi nga xamante ni moom la ñu génn ci jeexitalu week-end bi, képp ku amoon programme da nga koo mujj baare, mënatoo dem fenn ndax li nga xamante ni moom mooy ndox mu bari mi. Ndox moom mi nag bi mu paree ba daal di indi jéye yu bari yooyu noonu, ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci war a wax, wax nañ ci. Ki ci njëkk bokk na ci Son Excellence Macky Sall. Bi mu dikkee, li mu xamle du lenn lu dul pourquoi embellir si ça marche pas. Alors li mu jàpp rek mooy dañuy defaraat ba noppi bala noo gën a embellir lu mu ci mënti doon, parce que ça marche pas. Effectivement, Son Excellence Macky Sall comprendre na ne ça marche pas, parce que inondation yi depuis 2012 jàppoon nañ ne dina wàññeeku bu baax bu toogaatee ci nguur gi, mais si ça marche pas, on doit rectifier. Loolu la xamle. Ba tax na ki nga xamante ni moom mooy ministre de l'Intérieur am bi di wuyoo ci Félix Antoine Diome, moom nag wàcc na démb fële ca Kër Massar, ñu koy wane ci image yi muy xuusaale sax, effectivement pour montrer à tout un chacun, surtout nag à tous les Sénégalais, que ne mi ngi mettit lu waale ak ñëpp li nga xamante ni moom moo ñëw tuuru suñu kaw te nekk loo xamante ni sababu suñu Borom la. Alors inondation yooyee nag bari na ay coup de cœur yu mu génne ci semaine bi, parce que da nga ciy gis sax ay vidéo yoo xamante ni nit ñi, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñooy mère de famille, amatuñu fu ñu tëdd, seen i yére yàqu na, bari na ay dégâts yu mu créé ci taw bi passé. Donc ñoom ñii nga xamante ni aussi ñoom ñoo yëngu ci wàllu astronomie ak li nga xamante ni moom mooy la météo, waa ANACIM yëkkati nañ ay ñoom it ay kàddu, parce que ñoom la ñu dénk lépp loo xamante ni rek day xew ci wàllu jaww ji. Li ñu xamle du lenn lu dul semaine yii di ñëw, lii di Tambacounda, Kaffrine, Matam ak fii ci Ndakaaru, ci kàttanu sunu Borom taw bi mën na gën a yokkaat. Donc moo tax mu ne prenez vos précautions, na ci ñëpp jàpp, kenn ku nekk xool li nga xamante ni moom mooy tax bu taw bi ñëwee sa dara du yàqu, ñu mën a teel a fagaru balaa ñuy xoddeeku, bala ñoo lakkale. Alors fii la ñuy yamandikul ci li nga xamante ni moom mooy li xewoon ci semaine bi ci côté inondation yi. Ba tey nag ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo. Espérons seulement rek que ne Yàlla dina ci def jàmm ba kenn ku ci nekk li nga ñàkkoon amaana nga am lu ko raw. Bu nu daanalee rek ci li nga xamante ni moom mooy inondation yi, dañuy woy ba tey ci leneen goo xamante ni wax dëgg Yàlla mi ngi xew fii ci réewum Sénégal. Dañuy dem rek ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo yëngu ci wàllum transport, waa ñi nga xamante ni ñoom ñooy car rapide yi ak Njaga Njaay. Ñoom nag depuis mars 2020 ñu ngi doon wax ne dañ leen fiy jëlee. Kàddu gi nag maanaam ñu gën ko yeesal, mu bàyyee ko waat ci ki nga xamante ni mooy Thierno Birahim Aw. Moom nag moo ko xamle. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor maanaam këru yéenekaay di wuyoo ci turu Walf Quotidien, ñoom li ñu xamle rek mooy ñu toog tey déglu ba xam loolu dina amam du am, parce que lu ñu yàggoon wax la ne depuis mars 2020 dañ ko fiy dindi. Bu ñu ñëwee ba 2021 ne dañ koy dindi, dañuy toog rek di leen xaar, parce que ñu bari ci ñoom ñu ngi jàpp ne ay cercueil roulant lañu, yenn oto yi nga xamante ni am nañ plus de 40 ans. Donc dafay baax ñu daal di leen génne fii ci réewum Sénégal, parce que bu ñu bëggee wax modernisation Du transport mënut a ànd ak li nga xamante ni mooy yooyu oto yi nga xamante ni dafa archaïque. Ñenn ñu bari sax li ñu koy tuddee moom mooy cercueil roulant. Bu nu jógee ba tey ci wàllum dem ak dikk gi, di xaar ba xam dina am coppite am déet, waaye askan wi ñoom tamit li ñuy laaj rek, bala ma ko fàtte, bokk na ci bu ñu fi jëlee Njaga Njaay, jële fi car rapide wala sax ñu jële fi clando, ñi amoon possibilité boobu noonu maanaam di mën a jël ci yooyee, mën a dem fa nga xamante ni fa la ñu bëgg a jëm, parce que seen moyens yi foofu la toll, ñooñu fan la ñu jëm? Est-ce que dañuy gën a rabaisser prix yi nga xamante ni moom mooy jëm ci bus yi, wala illaa tamit est-ce que bus yi dinañ nangu di dugg fi nga xamante ni foofu la Njaga Njaay di dugg? Ay question la yoo xamante ni mi ngi bàyyeekoo ci Sénégalais yi yu ñuy laaj nag, bëgg nañ ci am ay réponses. Donc lii la ñu mën a wax rek ci li nga xamante ni moo aju woon ci information boobu di jëm ci wàllu dem ak dikk gi, maanaam le transport. Leneen loo xamante ni rek ba tey dañ koy waxtaanee, bokk ci xibaaru ayubés yi ñu génn, bokk na ci kii di Pape Diop, ancien maire de Dakar. Moom nag ab escroquerie lañ ko déggal, li nga xamante ni lu maanaam koppar yu toll ci 149 millions de francs CFA. Nee na ci la ab benn opérateur économique daal di koy escroquer. Kooku nag mi ngi wuyoo ci turu Daje. Moom nag mi ngi xamle ne xaalis boobu noonu lim ci doon jublu rek du woon lenn lu dul maanaam tabax ci ab usine boo xamante ni usine u jën la fële ca Saint-Louis. Loolee nag ba mu ko xamlee, ki nga xamante ni moom la ñu accusé loolu di Daje, li mu xamle du lenn lu dul xaalis boobu moom Pape Diop, maire de Dakar, lim ci doon jublu mooy ay maanaam ay marabu la ci bëggoon ñu wutal ko ci ak ay nit. Ci noonee bi mu jëlee moom nee na xaalis bi di ko distribuer, ñu bëri dañ koo topp, ñii di rafetlu sax geste bi nga xamante ni def na ko. Nee na ci noonee sax ci la Pape Diop, ancien maire de Dakar, ak doomam ji ñu ne moom la ñu escroqué lu toll ci 149 millions, di xamle ne moom dafa kontaanoon ci maanaam marabu yi nga xamante ni mi ngi ko doon dajaleel, ba dik ko ne sax dinaa la jox 200 millions pour nga mën a def say activités yi nga xamante ni mi ngi ko jëmale woon ci wàllum élevage. Loolee la ñu amagun ci information boobu pour le moment, waaye lépp loo xamante ni rek toftalu na ci te nekk loo xamante ni yéen it da ngeen koy soxla, dinañ leen ko toppal ci seen émission bi di Les Échos du Net. Leneen loo xamante ni war nañ ko mën a xalaat ba tey bokk ci maanaam jamono ak ay bés yoo xamante ni ñuul na kukku ci ki nga xamante ni moom mooy Mbackiyou Faye. Moom nag ñuy fàttali ne rek moom mooy le directeur général de Touba TV, en même temps moom mooy propriétaire Océan FM, waaye tamit puce bi nga xamante ni moo bees te yàggul dara bi mu génnee di Promobile, moom mii tamit moo ko moom. Waaye ay employés ñi nga xamante ni ñoo féete nag ci wàllu Promobile, ñoom ñoo ko yóbbu maanaam traduire ko en justice, daal di koy porter plainte, parce que nee nañu non seulement ay salaires yu impayé, maanaam duñ leen fay seeni salaire, wala sax salaire yi bu ñu leen koy fay dañ koy wàññi, te it ñu ngi sax dégg ci ñoom ñu ne dañuy waaj a dàq dàq ñu bari, te en plus de cela lii nga xamante ni moom mooy suivi médical amu fa. Donc loolee moo tax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo maanaam ŋànk syndicat boobu di wàllu maanaam travail, ñoom ñoo yëkkati nag ay jéego daal di jëm fa nga xamante ni fa la ñuy waxtaanee lépp luy àq ak yelleefu ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey, ngir ñu mën leen dimbali boo pare saafara seen mbir ci loolee nga xamante ni sekk dañ ko ak Mbackiyou Faye. Leneen it lu ci toftalu pour le moment, ci kàttanu sunu borom dinañ leen ko doxal. Semaine bi sax la ñu waroon a wuy ji, waaye lu mu ci mënti doon dinañ ko topp ci kàttanu sunu borom. Leneen loo xamante ni ba tey dañ koy waxtaanee te ba tey mu aju ci wàllum politique gi, parce que ki ñuy waxtaanee tey dafay œuvrer ci li nga xamante ni moom mooy la politique, du kenn ku dul Bougane Gueye Dany. Alors Bougane Gueye Dany moomu nag, li ñu xamal du lenn lu dul moom dañ ko moom it wax mu wuyu ji fële ci fa nga xamante ni moom mooy yoon. Li ko waral nag du lenn lu dul nee nañu panneau yi nga xamante ni mi ngi koy jël di s'afficher maanaam image am, mais aussi di exhorter la population sénégalaise ñu dem bindu ji balaa élection yi di ñëw. Ñoom nee nañ li ñu ko woowee du lenn lu dul ban droit la am ba di ko def. Donc looloo tax ci kàttanu Yàlla mu war a dem wuyu ji, waaye lu ci mën toftalu rek ci xibaar yi, ci kàttanu Yàlla di ngeen ko am en exclusivité fii ci Sénégal 7, ndax lépp luy xibaar rek ci kàttanu Yàlla dinañ leen ko faram fàcceel ba ngeen am ci li nga xamante ni moom moo wér te wóor. Leneen lu nu mën a waxtaanee ba tey, tey dañuy jóge nag ci li nga xamante ni mooy wàllum politique gi, daal di dugg tuuti ci société. Alors Kounkandé nag dane woon lii di tam xarit Bu yamook ci takkusaan gi dina xar li nga xamante ni moom mooy géeju Soumbédioune gi. Alors bi mu ko waxee nag, sénégalais yëpp pratiquement, ñii sax defoon ko challenge, ñi naan dañuy defar seeni valise pour bu géej gi xaree ñu daal di dem fa nga xamante ni moom mooy Europe. Ñu ci bari sax demoon ba def ko li nga xamante ni moom mooy comédie. Moom mii di Kounkandé, biñ ne suba la war, maanaam mbir moom waree am, ndax suba la tam xarit, génn na daal di wan li nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi, yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ñoom. Bi ci njëkk bokk na ci, mi ngi nee na mi ngi soog a natt état d'esprit wu sénégalais yi. Moom la njëkkee, mu mel ne genre maanaam xas goo xamante ni yëkkati na ko moom Kounkandé jëmale ko ci sénégalais yi. En tout cas noonu la internet yi xalaatee. Bi mu ci jógee ba maanaam ñeneen ñi nga xamante ni ñoom la joxoñ baaraamu tuuma, du ñenn ñu dul ñi nga xamante ni ñoom ñooy taskatu xibaar yi, ndax mi nga xam le ne moom mësut a yëkkati kàddu di xamle ne rek moom dina xar géej gi. Moom nee na mësu ko yëkkati. Alors mu nekk ay kàddu yoo xamante ni dafa un peu contradictoire, parce que comme li xale yi di def fii rek Sénégal, loo wax ñu daal di lay yóbbu vaar wanaat la ko. Donc bari woon na ci réseaux sociaux yi yoo xamante ni ñu ngi ko doon indiwaat. Beneen bi ci topp nga xamante ni moom mii di Kounkandé ba tey xamle na ko, mi ngi xamle ne maanaam daf koy reporter, reporter reste à voir lu muy def la wala da koy bàyyi définitivement. Nekkoon na loo xamante ni tam xarit gi ñu génn animé woon na bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy la toile. Waaye nag moom mi Kounkandé, bi mu génnee, sénégalais yu bëri wax nañ, mais am na ci ñaar ñoo xamante ni seeni kàddu yi ñu yëkkati jëmale ko ci Kounkandé dafa impressionné ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi. Ki ci njëkk bokk na ci Omaro, Omaro mu Serigne Saliou, di animateur fare 2STV bien sûr. Moom mi nga xamle ne kii di Kounkandé moom Amadou la ko xamee, te Amadou garde corps am la woon, te it yàgg na ànd ak moom fu mu mënti dem, daan na ko yónni yu baree baree bari. Donc kon sénégalais yi la Kounkandé yàpp, parce que moom Amadou la ko xamee, mais moom yabu ko parce que yàgg nañoo ànd. Nee na nag li tax mu wax mooy du mu génnee di wax ay waxam, di wax yu bari, waxu ci, mënoon na ci sax bañ a wax ba fi ñu toll nii, mais li ko metti rek mooy dañu invité kii di Amadou ñu woowee Kounkandé ci benn télévision de la place, muy xamle ne ah, Omaro musuma nekk garde corps am. En plus de cela, Omaro amul lu mu lekk ba may fay man may doon garde corps am. Omaro it xamle ne sax nag sénégalais yi ne kii di Kounkandé 5000 francs par jour la ko daan jox, te bu ko daan jox da ci daan kontaan ba bëgg a dee. Alors mu mel ne rek ñenn ci internet yi li ñu xamle bokk na ci Sénégal dafa neex ba lu waay neex def, te it ñu bari ñoom ñooy may nit grade bu mu amagul. Donc lu mu ci mënti doon, internet yi ñooy wax, du man. Donc ñu nga xam leen ne daal nañu bàyyi di encourager li nga xamante ni moom mooy méchanceté, wala ñuy encourager li nga xamante ni moom mooy connerie. Maa ngi jéggalu ci kàddu gi. Lu ci bari moom mooy encourager nit ki ba muy mën a sax di wax mbaa muy avouer loo xamante ni bokkul sax ak li nga xamante ni moom la gëm. Kii di Taïb Socé nag, ci ay kàddoom lay daanale, parce que kàddu ñaax la, waaye tamit dellu si waat nit ki ci Yàlla, ndax mi nga xam le ne kii di Kounkandé dafa war a jéggalu bu baax sunu borom, ndaxte lii fi jot a xew yépp dëgg la, nit mooy juum, mais ku war a jéggalu la Yàlla sunu borom. Alors bu ñu jógee nag ci coowal Kounkandé ak li nga xamante ni rek moom moo ci toftalu ci ay xibaar, dañuy ñëw ci leneen loo xamante ni ba tey semaine bi ñu génn indi woon na ay jéeye ak ay tolof tolof ak naqar ak tiis bu baax a baax fii ci réewum Sénégal, parce que ay accident yu taqarnaase la woon. Bi ci gën a nekk rek bi marqué ñëpp bokk na ci camion malien bi nga xamante ni dafa écrasé woon benn taxi fële ca Kaolack ba mu am ñeenti mort. Alors camion boobu nag, bi mu defee jéeye joojee ba noppi, mujj na noo teg loxo ki nga xamante ni moom mooy malien boobee, waaye li mu xamle du leen lu dul dëggantaan effectivement daf doon nelaw. Loolee nag tax na gouverneur ba nga xamante ni moo féete fële ca diwaanu Kaolack interdire na bépp circulation camion étranger muy daw ci li nga xamante ni mooy dëkk boobu jusqu'à nouvel ordre. Donc loolu it la ñu mën a amaat ci li nga xamante ni moom mooy xibaar boobu te mujj nekk information bu récente par rapport à cet accident yi nga bi nga xamante ni amoon na fële ca Kaolack. Leneen lu ñuy waxtaanee ba tey muy geneenu accident, mi ngi xewee fële ca rond point Jàmmalaay. Foofee nag benn camion la ba tey moom moo mujj wàcc tali bi dem ba ca pont ba daal di fay daanu. Li ñu xamle rek ci sunu naataango yee nga xamante ni ñoo féete fële ci Seneweb, li ñu xamal mooy lii di camion boobu daal di renversé wu ba pare mujj daw lu bari soog a mbëkk pont bi, amul woon ay frein.
Te bi ñu ñëwee, fekk nañ fa ñaari blessé yoo xamante ni maanaam seeni blessure metti woon na lool. Ca noonee ci la waa sapeur ñëw ba daal di koy jël yóbbu ko fa nga xamante ni mooy këru fajukaay ya. Alors leneen loo xamante ni ba tey dinañ ko waxtaanee bu nu jeexalee société, du leen lu dul wàllum éducation, njàng mi ak njàngale mi la ñuy ñëw. Li nga xamante ni nag moo ci gën a fës te gën a attirer attention ñëpp, bokk na ci école bali di wuyoo école Jazz. Foofee nag lu toll ci 80 candidats la ñu yóbbu woon ci maanaam centre boobee di wuyoo ci Cité des enseignants. Waaye nag mu mel ne 80 candidats yooyu yëpp nga xamante ni dañ doon def BFEM, kenn amu ci. Loolee tax na ki nga xamante ni moom mooy njiital école ba génn na daal di bind benn lettre adressé ko ki nga xamante ni moom mooy inspecteur. Li mu xamle ne mooy loolu non seulement c'est impossible, mënul nekk, waaye tamit jury yi nga xamante ni ñoom ñoo doon surveiller ñi nga xamante ni, en fait jury yi nga xamante ñoo nekkoon ci centre boobu, en plus de cela ak surveillant yi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ca centre ba. Moom directeur bi mooy wax bu école El Jazz mi nga xam le ne élèves yi ñëw nañ ba ci moom directeur bi di ko xamal ne dañ leen doon menacer, di leen wax bu soobee Yàlla yéen kenn du ci am. Mi ngi koy naqarlu nag ndax jàng 9 mois ak ni jàng méttee, te en plus de cela élèves yooyu nga xamante ni dañoo jël seen lépp consacré ko ci li nga xamante ni mooy njàng mi, c'était impossible ñoom kenn mën cee bañ a am, parce que même école lu mu nul nul nul, maanaam nit sax benn nit waroon na faa am, mais ñoom ñëpp la ñu booleendoo. Donc moom sax directeur bi mi nga xam le ne dafa mel ne rek ñoom menaces yooyu la ñu exécuté, chose dite, chose faite. Alors moom mu nekk lu muy naqarlu nag, di ko mettitlu bu baax a baax, ba tax na mu daal di koy tas ba ñëpp rek mën cee jot. Xëy na nag dinañ ci joxe ay éclaircissement, waaye lu mu ci mënti doon ci wàllum njàng meeg njàngale mi, ci kàttanu suñu Borom di ngeen ko xam. Leneen li nga xamante ni war nañ ko waxtaanee te mu aju ba tey ci njàng meeg njàngale mi mooy kii di Astar. Déjà dañu koy féliciter ci son baccalauréat, am na ko. Waaye nag bi mu amee bac, lu bëri dañ ko dégg ci ay rumeur, waaye ak ay clash aussi. Xam nga boo nekkee ku siiw rek amatoo jàmm, te it lu ne ngay dégg. Waaye moom daal dina répondre de façon digne ak li nga xamante ni moom mooy professionnalisme, parce que ñu ngi naan ko dégg nañu ne da nga am bac, mais dañu bëggoon xam ba xam mention nga am wala assez bien wala très bien wala passable. Mais lim ci xamle rek mooy: bon, j'ai pas besoin de dire ban mention laa am, l'essentiel mooy artiste la. Metti na nga boole jàng ak li nga xamante ni moom mooy la musique, waaye def nañu sunu kéemtalaay kàttan ba Yàlla dimbali ñu ñu am ko. Donc moom du s'attardé wu ci la fekk muy wax ba xam mention très bien la am, assez bien wala bien wala passable. Nee na loolu amul sens. Beneen bi ci topp mooy bi ñu ko laajee ba xam éducation ak musique ànd na, dane àddina lépp loo jàpp ne bëgg nga ko rek te bëgg nga mu ànd, mën na nekk. Donc effectivement pour elle, jàng ak la musique mën na nekk, mën na ànd. Donc loolu rek day nekk message boo xamante ni day bàyyeekoo ci xale bu ndaw di jëm ci moroom yeneen xaleem. Bu ko defee kenn ku nekk xam ne ak loo mën a exercer, jàng dafa nekk loo xamante ni lu mënul ñàkk la, lu indispensable la, lu primordial la. Alors loolu la ñu mën a jëlee ci ki nga xamante ni moom mooy Astar. Leneen lu ñu mën a waxtaanee ba tey bokk ci kii nga xamante ni daan nañ ko gis bu baax ci les écrans, mu nekkoon nag fans sénégalais yu baree baree bari, di wuyoo ci turu Milkzo. Alors Milkzo nag moom yàggul dara sekk na ak sunu yenn naataango yi ab waxtaan bu yaatoo yaatu. Ñu ngi ñuy xamal ba tey sax ne mi ngi gën a wëy di nekk ci li nga xamante ni mooy tànganaa bi. Beneen bi ci topp mooy mi ngi xamle ne Café avec ni mu jeexee naqari na ko torop. Mi ngi wax ne tamit aussi nan la def ba dugg ci li nga xamante ni moom mooy série boobu nga xam ne mën naa ne tey képp ku fiy def série ci boobu nga njëkk a xoolee, muy Café avec, non seulement ci concept bi, non seulement ci luxe bi, non seulement ci personnage yi nga xamante ni daawuñu leen gis ci li nga xamante ni moom mooy ci boobu domaine. Alors mi nga xam le ne bu sañoon Café avec day dikkaat. Mi nga xam le ne Boubacar Diallo aussi moom moo ko dugal ci li nga xamante ni mooy série bi. Ba tey li tax mu arrêté moom nee na xamu ko, waaye bu sañoon mu ñëwaat. Donc nekkoon ay kàddu yu bàyyeekoo ci moom te ñu gëjoon koo gis, ñu jugé nécessaire indil leen ko. Leneen lu nu mën a waxtaanee ba tey te bàyyeekoo ci li nga xamante ni rek moom mooy ay actualité, bokk na ci bu ñu jugee ci kii di Milkzo, dañuy ñëw rek ci keneen koo xamante ni sénégalais yëpp namoon nañ ko, yàkkamti woon nañu mu ñëw, muy kan? Muy Massané. Alors Massané nag gëjoon nañ ko gis lool, waaye au-delà de tube bi nga xamante ni génne na ko muy Man ak Yow, te woyoon na ko sax, mais daf ko indiwaat d'une autre manière, ànd ci ak ki nga xamante ni mooy El Hadj Cheikhou Gueye ñuy woowee Saneex. Moom la ñoom ñoo def mise en scène li nga xamante ni moom mooy clip bi.
Ñëw na tamit daal di woote benn point de presse boo xamante ni waxtaan na ci lu yaatoo yaatu ak sunu naataango yi, ndax mi nga xam ne de un mi ngi maanaam mastawu bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Coumba Gawlo Seck, ndaxte waykat la te moom xam na li waykat di daj bu bëggee génne loo xamante ni mi ngi ci moom tam mënatu ko. Donc sur ce, mi ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ba mu mën a ñëwaat ci Sénégalais yépp, continuer carrière am. Mi nga xam le ne it moom ñëwaat na, def na Massané is back, Massané de retour, ba tax na mu daal di def boobu clipam bi di wax ne ki ñu doon laaj yegsi na. Beneen bi ci topp rek, mi nga xam le ne ndax ñenn ci journaliste yi ñoo ko laaj: Massané, est-ce que mën nañu dem ba gisaat la ak waa Flash, parce que gisuñu la ak waa Flash? Mi nga xam le ne moom amul benn problème ak waa Flash, te it bu ñu sàkk woon, Sénégalais bu ñu sàkk woon pour ñu dajaloo waat, dajaloo bi dina yomb, ndax sax dañoo am groupe WhatsApp. Mi nga xam le ne it toog bi mu toog te deful woon musique, c'était pas quelque chose boo xamante ni maanaam dafa jugee ci keneen wala mu bàyyee ko ci keneen. Moom moo jugé woon nécessaire toog fonder sa famille, après soog a gën a continuer nag dem ci musique bi. Reste à voir ba xam son yi nga xamante ne moom la ñu tàmmoon ci moom, moom la ñuy am ba tey, ndax ñenn ñi laaj nañ ko. Mais li mu xamle rek du lenn lu dina def kéemtalaay kàttanam ba wane li nga xamante ni moom mooy vraiment Sané bi ne ci moom, pour ne pas trahir ses fans. Alors loolu it nekkoon lu am solo loo xamante ni moom mi Massané waxoon na ko te leeral na ko ci li nga xamante ni moom mooy point de presse boobu mu amaloon ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy taskatu xibaar yi. Leneen loo xamante ni it wax na ko te bokk ci label yi nga xam ne moo ni ci réew mi, Subatel Music wala Prince Art wala yeneen yoo xamante ni xew na fi rek, laaj nañ ko est-ce que pare na pour dugg ci yenn ci ñoom. Mi ngi naan moom pare na pour dugg ci ñëpp, bu fekkee ne ñooñu sentir nañ ko, tàllal ko loxo, moom amul benn problème pour ñëw ci ñoom ñëpp. Alors Massané la woon moom mu indiloon leeral yu yaatu yooyu nga xamante ni yëkkati woon na ko jëmale ko ci askan wi ngir wane rek ak ñëwaatam ci li nga xamante ni mooy la scène musicale. Leneen lu ñu mën a waxtaanee ba tey bokk na ci kii di Mame Siré, ñu woowee Yandé ci série bi nga xamante ni ñu ngi koy woowee Mœurs. Mu génn ci Mœurs, génn ci Idole, àndandoog waa ñi nga xamante ni ñoom ñooy Even Prod. Ñoom nag moom mii di Yandé nag génn na, waaye def ay révélation yu bari yu am solo. Ñuy fàttali ne rek ab saali xaat la boo xamante ni nee na léppam mi, maanaam réussite am yépp mi ngi jógee ci sa propre famille, parce que ay mbokkam ñoo ko jàppale, coaché ko, waaye tamit ak magam bu góor boo xam ne amul fayam. Nee na bokk na ci sax li tax mu am gabarit ak mu active ak gabarit boo xamante ni boo ko xoolee da nga naan kii comme góor. Alors leneen lu mu révélé waat te impressionné ñëpp, juste ba ca animatrice bi nga xamante ni moo ko doon defal interview boobu, bokk na ci nee na moom pendant 4 ans dofoon na fi, te it set bi nga xamante ni da ko joué ci biir série bii di Mœurs, moom nekk na loo xamante ni li tax mu facile ci moom daf koy dund, parce que nee na ni nit di toogee ak doomu aadama, moom noonu lay gisee jinne. Donc ba tax na ñu bari dañ koy woo. Nee na tout au début buñ ko daan woo di ko wax ay problème, ay retaan la ko daan def, mais après ak cant Yàlla la ko def, ndaxte xam le ne bu dul woon tey série bi, amaana nit du ko woo bay mën a soulager wu di dindali ci moom, di ko jox moom mu di ko mën a rassurer. Donc loolu yëpp leeral na ko. Mi ngi xamle waat relation bu fort bi nga xamante ni moo ko animé ak ki nga xamante ni moom mooy borom këram, ndax nee na bi mu fi dofee pendant 4 ans, ñu bari gëmuñu ko woon. Nee na da daan def sax comme ñi nga xamante ni moom la ko ndeyam juree woon, waaye terewul kii di borom këram da koo yàgg épaulé, yàgg ko jàppale, da ko daan taal otoom di daw di ko xool, di ko wër fu mu mënti doon. Donc moo tax nee na moom amul fayam, te it lépp loo xamante ni rek warloo ko noonu, warloo na ko ak moom ci kàttanu Yàlla, dina ko def pour essayer d'être une femme exemplaire, incha Allah. Alors moom mii di Yandé moo xamle loolu. Donc may fàttali ne rek noonu la ko doon leeralee ci émission boobu nga xamante ni sekkaloon na ko ak Rose fële ci Dakar Buzz. Leneen lu nu mën a waxtaanee bokk na ci ak leeral goo xamante ni ñu ngi ko amee woon par le biais de l'émission Makkan di xew fii ci Sénégal 7. Alors émission boobee nag dalaloon na la semaine dernière ki nga xamante ni moom mooy Mia ak Info bu Mabo. Ñoom ñi nga xamante ni bi ñu dikkee essayé nañu wane une nouvelle version de la musique sénégalaise, osé nañu montrer nañ que ne les Sénégalais ont une tête bien faite, mais aussi jéem nañu def ay avancées par rapport ak li nga xamante ni moom mooy la musique bi nga xamante ni moo xew nag fii ci réewum Sénégal. Def nañ ci ay jéego yu am solo, waaye mu nekk couple boo xamante ni couple bu intéressant la, parce que moom mii di Mia at ay temps dafay amoon yaram, waaye nag bi ñu ko laajee ci li nga xamante ni Mooy poids wam, lu tax mu préféré wàññeeku, c'était le choix de son mari wala moom moo dem ba gis ne dafa war a wàññeeku? Avant moom muy tontu sax, jëkkër ji moo xamul ne carrément que ne yoonu kenn nekku ci, parce que Sénégal soo jeexee ñu wax, soo amee yaram ñu wax, à la longue day metti tuuti. Donc mu nekkoon lu am solo loo xamante ni moom leeraloon na ko, waaye waxtaan bi yaatu woon na, yëkkati woon nañ ay kàddu ñaaxaat ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci milieu bi, te tamit di waxaat rek ne ci kàttanu Yàlla Covid bi sax te am na lu mu yàq, mais tamit moyen la woon boo xamante ni nit ki dina ci mën a profité wu méditer ci, créer ci lu bees ba bu fi jógee ak jàmm ñu mën a am loo xamante ni dinañ ko mën a digtal, exposé ko li nga xamante ni ñoom ñooy Sénégalais yi. Leneen loo xamante ni ci kàttanu Yàlla war nañ ko waxtaanee bokk na ci coowal Amady Badiane ak Ameth Thiou. Ma fàttali ne rek wala ma rappeler rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan que ne le 12 juin bi passé, kii di Wally Ballago Seck defoon na son grand retour fële ca Esplanade bu Grand Théâtre. Waaye soirée boobu nag bari na woon lu mu jur, bokk na ci coowal Ameth Thiou ak ki nga xamante ni mooy Amady Badiane ca geste ba nga xamante ni ñenn ci Sénégalais yi rafet lu wuñ ko woon. Waaye mu mel ne bi mu jàllee ba Yàlla dogal ñu nekk un mois ca fa nga xamante ni rek mooy maison de la correction, ba ñu ñëwaat fekkee li nga xamante ni moom mooy tamxarit gi, moom mii di Ameth Thiou en premier, je précise Ameth Thiou, moom génn na daal di def vidéo boo xamante ni baalu na Sénégalais yëpp ak di baal ñëpp tey baalu ñëpp, di gën a feddaliwaat ak cofeelam ak mbëggam ci waa kër Serigne Touba, di xamle ne moom jéggal na ñëpp de sa part, di ñaan corona jóge fii. Donc mu nekk acte boo xamante ni it bi mu ko defee, internet yu bëri kontaan nañ ci, rafetlu nañ ko, te it seen xol sedd na ci. Waaye tamit dafa mel ne rek lam doon séntu ca vidéo ba dem na sax ba mu am ba mu sut njoxtam, parce que Sénégalais yépp mujj wëlbati ko ànd ak moom, support ko, te di ko xam ne xam la xamal ne moom Sénégalais la te il restera toujours Sénégalais, te àdduna ku dul juum amul. Alors loolu la ñuy jógee rek daal di dem feneen foo xamante ni du fenn fu dul Groupe Futurs Médias. Alors bi ñu conceptualiser seen émission boobu di wuyoo ci turu Kakatar ba tey, dafa mel ne bari na ay exclusivité yu fay jógee di bàyyeekoo ci ñoom, mais aussi di dem en retour ci Sénégalais yi. Ma fàttali ne rek ki nga xamante ni moom mooy piloté émission boobu du kenn ku dul Yaa Awa, nekk foofu animatrice di piloté li nga xamante ni mooy émission Kakatar. Waaye émission bi mujj, Oustaz Modou Fall ak Ndoye Bane jàppante woon nañ fa ba xët-xët am, ba ki nga xamante ni mooy Oustaz Modou Fall bëgg a énervé wu, bëgg a bàyyi sax émission bi, ndax nee na ko en direct: su fekkee arrêté woo damay bàyyi, mbaa ma génn, mbaa ma wax ak ki nga xamante ni moom mooy Bouba Ndour. Alors loolee bi mu amee, dafa mel ne ñenn ci internet yi nag ñooy wax, dañoo gis ne Ndoye Bane dafa mel ne ku doon xaw a kokkali kii di Oustaz Modou Fall ba mu xaw a mer. Donc internet yi nag am nañ trois points yu ñu joxe. Comme ñun Yàlla dañoo nattoo lépp loo xamante ni rek bàyyeekoo na ci ñoom, dañ koy jéem a indi pour mën ci amaat beneen xalaat ci kàttanu sunu Borom. Ñoom ñii di internet yi ñu ngi xam le ne est-ce que kuy animé nga xamante ni Yàlla dafa war a dogal ne même bu doon da nga am décès sax ñëw war sa maanaam sa mécontentement, sa mer war na feeñ ci li nga xamante ni mooy caméra yi. Ñenn ñi daal ne nit nit rek la, amul animateur, amul animatrice, nit bu mer moom nit bu mer la. Waaye nag ñenn ñi nga xamante ni ñoom ñoo contesté ndax mer boobu bugguñu woon mu feeñ, ñoom li ñu xamle mooy dañoo war a xool ay professionnels di leen teg ci ay plateau, parce que même lu ñu la ñooñantal ñooñantal war nga rester zen, bañ a mer. Plateau boobu it mu mel ne dafa mujjoon sax ëpp loxo ki nga xamante ni moom mooy Yaa Awa Dieye, parce que mi ngi xamle ne ki nga xamante ni moom mooy Ndoye Bane nañu arrêté, su ko defee ñu def émission bi comme ni mu waree. Donc émission la woon boo xamante ni la waraloon waranta ba it ñu ñamal leen ci tuuti rek. Bokk na ci moom Oustaz Modou Fall daf doon wax ne nday nu mu mel nday la, ak nu mu mënti mel nday rek lay doon, te it nday bi mu war a doon mooy bi nga xamante ni musul daw ses responsabilités, te mi ngi góorgóorlu ba di mën a subvenir les besoins de sa famille, surtout ses enfants. Donc loolu it moo taxoon Ndoye Bane daal ne koo xamante ni it musut a respecté ay doomam, que ça soit muy yaay wala muy papa, ki koo xamante ni it musul jox cër doom bi nga xamante ni moom la jur, donc kooku est-ce que mérito nañu koy wax papa? Ci loolu la li nga xamante ni mooy débat bu ula boobu jóge woon ba mujj indi ay coow ba kenn ku ci nekk di ci wax. Donc lii moo xewoon ca émission bee di Kakatar. Donc ñu leen di féliciter à nouveau rek ci li nga xamante ni moom mooy seen émission boobu. Waaye tamit coow la fa jóge woon foofu la mujj yegg. Leneen lu nu mën a waxtaanee bokk na ci ba tey li nga xamante ni mooy inondation yi li mu créé.
Li mu créé nag du lenn lu dul benn fas rek boo xamante ni fële ca Caaroy la, bu taw bi tax courant ba nga xamante ni moo nekkoon ca foofee nga xamante ni lañ ko yeewoon électrocuté ko, maanaam maas ko ba mu mujj cee maanaam dee. Noonee tax na it xam nga rek nit ak lu muy sàmm, affection ak li nga xamante ni mooy bëgg bi day dem ba animé la. Ka nga xamante ni moo nekkoon borom fas ba kenn mënatu koo téye, parce que wax dëgg Yàlla métti na ko bu baax a baax. Ñu ci bëri ci internet bi aussi ñu ngi ko doon ñaanal rek, di ko wax muñal. Mu mel ne dafa nekk un être très cher bu génn ci moom, donte animal la, waaye tamit affection day am. Donc loolu it nekkoon na lu ñu nemmeeku, bokk tamit ci dégâts yi nga xamante ni taw bi def na ko. Donc te kenn ku ci nekk di ñaan rek suñu borom daal di ko fi yemale, te it wala même buy ñëw rek, parce que ñenn ñi sax jàpp nañ ne lu naturel la, lu war a ñëw la, parce que le bonheur des uns fait le malheur des autres. Donc looloo tax rek ñuy ñaan rek suñu borom dimbali ñu ci ba yenn musiba yi mu mujj, maanaam mu gëj fi lool ci kàttanu suñu borom. Ñoom internet yi ñoom ñoo koy ñaan. Leneen loo xamante ni ba tey bokk na ci drame yi nga xamante ni ak fait divers yi ñu mën a war a jeexalee rek presque émission bi laataa ñuy dugg ci tàggat yaram, bokk na ci kii nag benn ndaw la soo xamante ni mi ngi doon joxe révélation yi may bëgg a wax ci émission bee ñuy woowee tës. Alors ndaw si nag nee na moom via TikTok la ko benn waay messager di ko xamal ne maanaam dafa bëggoon a sàkku xamante ak moom. Ci noone bi loolu amee it, nee na moom faalewu ko, mu waxaat ko salut, mu soog ko tontu. Nee na ci la ko ne: "Soxna si, dama bëggoon am sa numéro." Moom nee na mu daal di koy jox numéro bi. En revanche, bi mu ko joxee numéro bi, mu woo ko ne ko: "Waa, dama am lu ma gis ci yow, da nga bëri ay rab te da nga sëy ba tas, am njaboot." Soxna si daan ne comme wax na ma loo xamante ni cohérent na, ci la avoué ne effectivement loolu moo ma dal. Mu ne ko nag dama la bëgg a dimbali te Yàlla rek tax, te su ma sañoon ñu fexe dégganteen. Sa soxna si nag nee na effectivement noonu la mbir mi demee woon, continuer de telle sorte que affaire yi di mujj dem di avancer, ñuy waxtaan. Ci noonu la ko wax da nga war a saraxe benn xaru benn melo. Bi mu nee ko man awuma xaalis te dama war a subvenir les besoins de ma famille ak sama location et tout, ci la ne ko loolu amul benn problème, mais xar bi moom danga ko war a génne. Mun ko man de fi mu ne 20 000 francs rek laa am, ak xar ni mu chéré jamono ji, kilo bi rek di jar 4000, est-ce que dina mën a nekk? Léegi yow jëndal ci sa xaalis. Soxna si mooy wax, nee na mu ne sëriñ bi: "Jëndal ci sa xaalis, soo jëndee ci sa xaalis, man su ma yore xaalis après naa la remboursé." Ci noonu ci la ko sëñ bi ne non, parce que mënuma la ñaanal, waroon la laaj ay millions, bàyyi ko di la laaj la loo xamante ni juste pour ndimbal la, ba pare di jëlaat sama xaalis di ko ci def. Ne ko bu dee wóoluwoo ma sax jox sa xaalis, léegi dama bëgg nga daal di ñëw, bu ko defee nga fekk ma fi ma nekk, xam fi ma nekk, su ko defee nga wóolu maa jox sa xaalis. Soxna si nee na ci la dem ay 19 heures fii ci Ravin, nee na fa la waa ji dëkk. Muy fàttali moom soxna si ne waa ji nga xamante ni mooy soi-disant sëriñ boobu, benn sëriñu mbër la bu mag boo xamante ni muy dëkk fii ci Géejawaay. Bi mu ko waxee, ñenn internet yi ñu bëri jëli nañu sax, waaye xam nga rek anonymat dafa baax ci lu mu mënti doon. Bi loolu passé rek, moom soxna si nee na ci la dem daje ki nga xamante ni moom mooy sëriñ bi. Bi mu ko gisee it, nee na fi mu ko dugal, moom soxna si mi ngi koy laaj sax di ko naan: "Est-ce que fii ñu nekk moom mbaa du auberge? Parce que fii est-ce que ay nit dina fi dëkk?" Nee na moom c'est la première fois mu daal di teg tànkam fa nga xamante ni moom mooy Ravin. Alors bi loolu amee ba tey, soxna si mooy wax, mi ngi xamle ne moom bi mu yegsee ba xamal ki nga xamante ni aussi moom mooy sëriñ bi, sëriñ bi moom dafa mujj énervé ci saa sa, ne ko soo bëggee ñu faj la, ñu faj la, parce que loolu moo la fi indi, leneen indi bu la fi. Nee na ci noonu la toog, sëriñ bi daal di am ko mu woo, daal ne ko xar bi nga may indil, mais defu ko haut-parleur. Nee na léegi, nee na sëriñ bi ba tey moom mooy wax, xale bu jigéen bi mooy expliqué, nee na sëriñ bi ne ko xar bi indil ma ko suba, su ko defee ñu daal di am lu ñu def, parce que kooku amul loolu, amul 150 000, 200 000, donc su ko defee nga wàññil ko ko. Noonu ci la raccroché, yëkkati benn affaire ci saagam jox ko soxna si. Soxna si nee na ci la ko naane, tàggoog sagoom. Noone ci la tëddeeg moom. Bi mu yeewoo gisul lu dul mel na ko ndeyam juree woon. Mais nee na noonu la demee ba saa bu ko sëriñ bi woowee mbaa mu am lu mu ko wax, automatiquement moom da koy def. Donc loolu moo ko jaaxal ba jamono ji daal. Nee na mi ngi koy topp fa mu dëkkoon, demaatoon na fa sax ngir bëgg a jàppalu kooku, ndax loolu nga xamante ni def na ko, ndax mujjoon naa yëkkati sax lu toll ci 100 000 ak 4000 francs, muy 104 000, daal di ko koy jox rien que pour mu ñaanal ko, ndax rab yooyu nga xamante ni moo nekkoon ci moom, ndax mi nga xam le ne da ko daan daanuloo, bu ko dalee du lekk du naan.
Donc loolu yëpp dal na ko, te nee na à deux reprises la sekk ak moom, def ay relations sexuelles ak moom. Donc loolu it tax na mu ngi xamle ne sax moom dara leeru ko ci boppam ci ba xam ëmbul wala ëmb na. Donc mi ngi ñaan daal wallu, te képp ku dégg li nga xamante ni wax na ko rek, mu bàyyi ci xel te amit daal di koy dimbali ba mu mën a jot ci ki nga xamante ni moom moo ko def jëf joojee. Ñu daal di jóge nag ci li nga xamante ni moom mooy fait divers yi, daal di dugg nag ci li nga xamante ni moom mooy tàggat yaram. Alors tàggat yaram nag dañu koy jeexalee rek ki nga xamante ni mooy Max Mbargane, di journaliste animateur lamb fii ci Sénégal 7. Moom nag mi ngi rafetlu intégration wu ki nga xamante ni moom mooy Mo Gates ci li nga xamante ni mooy lamb. Alors mi nga xam le ne Mo Gates liñ ko daan gën a gis bokk na ci ay événement yi nga xamante ni day laal wàllu musique rek ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy musiciens yi. Waaye nee na intégré na ba am licence am te waroon a tëgg la 22 bi passé, mais comme Covid bi dafa taxoon lu bari ñu daal di koy dindi, moo tax amul. Waaye mi ngi rafetlu bu baax tey wax ne rek kon làmb defati na pas, def na avancé, ndax yenn yu bari mu signé ñu ngi ko nar a maanaam joué jee fële nga xamante ni moom mooy New York. Beneen bi nga xamante ni moom Max Mbargane mi ngi koy ñaan rek te bëgg rek kenn ku nekk bàyyi ci xel, bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbër yi, ñu leen di bàyyi xel, parce que bari na ay combats yu ñu annulé yi passé te amul benn dédommagement boo xamante ni yëkkati nañ ko jox ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbër yi. Au contraire, promoteurs yi ñu ngi leen di maanaam dédommagé, di leen dimbali. Ñi nga xamante publicité yi ñu jot a def rek lañ leen maanaam yooyu la ñuy ñàkk, mais am na ci yu bëri yoo xamante ni dañ leen koy delloowaat. Donc noonu ñu koy defeelee ki nga xamante ni moom mooy promoteur bi, moom mi di Max Mbargane mi ngi sàkku ñu koy defalee ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbëri. Loolu yi nekkoon ay kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy waa ëkklu làmb. Loolu nag day wane ne rek kenn ku nekk ca la nga nekk ca ngay faire sa maximum rien que rek pour mu mën a dox te mën a avancer ba kenn ku ci nekk mën caa gis sa bopp. Waaye nag mu mel ne la CAN 2021, ci kàttanu Yàlla xam nañu exactement ci kàttanu suñu Borom ñii di Sénégal ñan ak ñan la ñuy àndal, parce que su ma juumul ñu ngi ñuy xamal ne ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy groupe B bi lañ Sénégal nekk. Ba tax na ci kàttanu suñu Borom Sénégal nar naa ànd ak waa Zimbabwe, nar na jàkkaarloog boog du moins Zimbabwe ak Guinée ak ñi nga xamante ni moom mooy Malawi. Alors ñooñee la Sénégal ci kàttanu suñu Borom nar a njëkk a bokkal ci groupe B bi ci kàttanu suñu Borom. Donc ñu ngi leen di ñaanal ñun ñëpp, Sénégalais yëpp ñu ngi leen di ñaanal ñu jël ci njam, jëlee ci ndam ci barki Nabil Moustapha. Alors c'était tout dans votre émission Les Échos du Net. Nii rek lay demee ci Sénégal 7. Saa bu ñu ñëwee rek am occasion bi, dina leen yaatalal lépp loo xamante ni rek xibaar la di bàyyeekoo ci askan wi, di jëm ci askan wi en même temps, waaye ñu faram fàcce ko rek ba kenn ku ci nekk mën a xam lan moo xew ci réew mi ak biti réew ak fépp foo xamante ni rek doomi Sénégal mi ngi fa, indil leen ko ba ngeen mën cee am li nga xamante ni moom mooy la bonne version. Je remercie toute l'équipe technique bi nga xamante ni moom laa àndaloon, ku ci mel ne Papa Bijou, Abdourahmane Fall. Ci kàttanu suñu Borom di leen jox rendez-vous d'ici peu ci kàttanu suñu Borom. Bu ko defee ñu yaatalal leen beneen numéro Les Échos du Net. D'ici là, portez-vous bien. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, yàgg yokk tekki jariñu ci barke Nabil Moustapha. Merci beaucoup et excellente soirée.